Loo fay def?
Boy Waranka bu ma neexee lux, mais yow le 13 lu fay neex man maa koy def. Bu làmb ji gaayee man la, bu yeexee man la.
Waaw, lamb ji bu yéexee moom yow la, mais bu gaayee man la, parce que miin nga lamb ji yéex yow.
Yow Boy Waranka, yow bilaa walaay si woo.
Si woo yow xam nga li ngay wax sax jàmbaar.
Yow wax lu la neex. Boy Waranka le 13 lu fay neex man maa koy def.
Doo fa def dara, doo fa def dara.
Man lay neex mu gaaw, man lay neex mu yeex.
Xam nga lan la, dama ne la lamb ji nit ñi dañu ciy xaar, lamb amateur la. Jeune nga, dafa am ay jeunes yu topp sa ginnaaw. Ñëwal nga taxaw dëggal sa bopp, nga bàyyi sa marché yu bari. Ñëwal nga taxaw ñu bëre. Loolu laa am lu ma lay wax.
Yow amoo loo may wax lu dul le 13 nga ñëw ma duma la.
Jeex jàmm mosoo duma mbër.
Waaw, yow seen naa nga seen interview di wax man ay affaire yooyu du ma jox. Man dóor naa mbër ci digg géew mu daw génn. Yow taxaw nga ne ma musuma dóor mbër mu daw génn. Am yeneen yi boo koy wax te Sénégal yëpp toog di seetaan, damay bàyyi Sénégal yi tontu la seen bopp.
Waaw, Sénégalais amul lan lu ñuy tontu. Maa yow ñooy bëre, maa yow ñooy jëflante, maa yow ñooy nekk ci diggi géew gi.
Man duma laa seq ak yow le 13, dama lay duma Waranka daan la.
Le 13 bu ñu xeexee nga dagg jéngi daw.
Ah, duma xeex ak yow. Booy xeex ngay xeex ko xam ni moo yow dama lay duma dem sama yoon.
Waaw, baax la ba le 13 incha allah.
Waaw, ragaluma loolu.
Ma bàyyi la nga woo ñi la war a jàppale ci combat bi, parce que combat bu am solo la, spécial la, bis bu toll nii. Combat bi yaakaar naa mooy drapeau xew-xewu làmb, ah, drapeau Bawol, Bawol sans frontière. Ok, Mbengue Mboro ak Fils de Lirou mooy drapeau xew-xewu làmb. Macha allah, mu nekk combat bu am solo. Aca Boy Waranka, ñu dem.
Waaw Modou Mbaye, damay waat sama mafia bi rek, di leen waat ñoom ñëpp ñu jug ci kaw.
Aca.
Damay waat sama mafia bi yëpp, ku mel ni Maas bu Waranka, ah, Jaas bu Waranka, Kaana bu Waranka, Jaaji, ah, Pa Aline, Mam Saliou, xam nga Aliou sama waaji am, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko bac. Waaw, ci affaire ci examen yi mu jublu incha allah.
Amiin.
Di ñaanal gars yi waaw Waranka bi yëpp. Waaw, maa ngi ñaanal, maa ngi woo Famara, di woo Xaadim Mbaye, ah, di woo Oussou Ñaan sama chauffeur bi moom ma andi tey, maa ngi koy ñaanal jàmm ak xéewal. Di woo Baye Dam, ah, Pape Diouf maa ngi koy woo, di woo mafia faxas faxas joxos bi, ah.
Pape Diouf.
Waaw, di ñaanal fils de Sadio Ndam. Di woo Bamako ak waa Caaro Géej bi yëpp, ñoom Ahmed Dem ak ñoom ñëpp. Xam nga Ahmed Ponkal waa diaspora bi. Yaxu ñaana maa ngi koy ñaanal di ko woo bu baax a baax. Di ñaanal Jazz, ah, di ñaan Bamba borom États-Unis, Suudu Aliou Mané, Fodé, ah, ak Malick Alseeni boutiquier, maa ngi koy woo, maa ngi koy santaat bu baax, gis naa ni mu taxawee ci man. Daar maa ngi koy woo, maa ngi koy nuyu aussi tamit. Mbay Ba gis naa taxawaayam sama lam, Baye Ndiora, ah, Maam Cheikh Anta Mbacké, Khadim Mbaye, Modou Ndiaye, Grand Tedd.
Bàyyi leen li si jàmbur Bàyyi leen li si jàmbur
Ñaanal Taan Juma. yaayu bàcc. Di ñaanal yaay, waaw, Taan Juma yaay bàcc Seras, Yàlla ko Yàlla xaaree aljana ak waay dewlu yëpp. Xam nga ak ñi nekk ci kaso beeg ñëpp, bàyyi ma kenn. Waaw. Di ñaan, di woo tamit ñi nekk ci TikTok bi, di leen nuyu bu baax a baax, gis naa seen taxawaay. Ins bi nga xam ne moo yor image bi moom tamit maa ngi koy béggee bu baax a baax. Baara Ngiraan, Bas Waranka, Dev ak waa café gi, ñoom Bamba, maa ngi leen di béggee bu baax waa marché Waranka bi. Di jégalu tamit waa ginnaaw raay yëpp ci préparation ni ma koy waxee.
Open press bi Yaa ngi si woo waa Pikine Aca, ñu dem, ñu dem.
Open press bi le 10 la incha allah. Di ci woo Pikine ginnaaw raay yëpp, di ci woo ñëpp nag. Bàyyi ma kenn. Waaw, ñaanal naa yaa Maye Ndour, ah, Adnaan, monsieur le maire de ginnaaw raay nord. Maa ngi koy béggee.
Wane liste.
Ah, ak copain moom Issa Ahmed Ponkal, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax ci làmb ji mu ñëw jàpp ci.
Pareegul de.
Waaw, Jibi Ama, may ma tuutee des rek. Jibi Ama maa ngi koy nuyu. Mafia Ajal Kalbi, waaw, ak yaa ma gën a xam. Ak waa Taliba maa ngi leen di béggee, dafa maam Khalifa Messi la jëne des marabouts, béggee naa ko. Mais kenn du Njaay l'infatigable, maa ngi koy béggee.
Ñu dem, ñu dem.
Waaw, Mokhtar ak waa Fuuta yëpp maa ngi leen di béggee, ah, waa Touba Sanokho ak Sanokho Bassar ak waa Caajaay, waa groupe Sora Kuma bi, ah, Baydi Diop maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Maa ngi nuyu Ousmane bu baax a baax, borom Casamance, di ko wax làmb ji làmbam la. Jaajëf.
Aca kaay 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 kaay, bul dem. Bu ñu taxawee déglu la, da ngay taxaw déglu.
Dañuy dugaan Mbawar rek di nuyu suñu kilifa Serigne Cheikh Fall Mbawar ak njabootam yëpp.
Waaw.
Di nuyu waale sëñ Bara Assane Fall borom jaas yi, moom tamit day sonn ci ñun. Di nuyu waale waa Mbawar yëpp, tund Mbawar gi yëpp. Di nuyu waale tamit waa Fuuta Ceñaaf.
Aca.
Suñ papa Pape Diop ak ñu nekk foofu ñëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm. Ku ci mel ne Assane, di nuyu waale waa marché Brak li Waaw, ku ci mel ne Assane Diop ak gars yi noonu, ñoom Pape Diop, Tondo Cheikh, Maam Thierno, xam nga Modou Ginaar, ñoom tamit ñoom ñëpp ñu ngi leen woo ci lamb ji.
Doo génne liste bi.
Di nuyu waale waa Ñaatale encore.
Waaw.
Waa Ñaatale yëpp jeex mi ngi leen woo ci lamb ji. Suñu yaay Nday Ulay moom tamit day sonn ci ñun. Ku ci mel ne tamit Sayer Kañ moom tamit day sonn ci ñun. Ku ci mel ne Yaa Ba bu maire de Dakar moom tamit Ñu ngi koy woo di ko gërëm.
ñu dem.
Waaw, waa Fouta ca ñaam ñëpp jeex jaa mi ngi leen woo. Waa Bugul Diop family maa ngi leen woo. Waa tund Mbawar yëpp nag, dëkk yëpp jeex jaa mi ngi leen woo ci lamb ji. Képp kuy doom Mbawar jeex mi ngi lay woo, xam nga. Di woo suñu yaay Nday Ulay, Sayer Kañ, waaw, sama booy ceg-ceg yëpp, sëñ Bara Assane Fall moom tamit ñu ngi koy nuyu. Suñu mag noir moom tamit day sonn ci ñun. Suñu waa équipe ba yëpp, ay peg Seydou Baye Mbaye Faye, ñoom ñëpp dañuy sonn ci ñun.
Ñu dem.
Baye Gueye Salba moom tamit day sonn ci ñun, wax dëgg Yàlla.
Maxu Liberté 2 moom tamit ñu ngi koy woo ci làmb ji. Ku ci mel ne Babsu Bës moom tamit ak mafia yokkal ma jaale bi. Waa Liberté 6 ku ci mel ne ñoom Bamba Wade Masamba xam nga ak gars yi nekk foofu yëpp ma Abdou ñoom. Ku ci mel ne Mbaye Accessoire moom tamit ñu ngi koy woo. Maam Cheikh Wade borom États-Unis moom tamit ñu ngi koy woo. Suñu grand Yaya Ba bu maire Dakar moom tamit ñu ngi koy woo. Karim Lo yow yaa ma gën a xam. Ida Fall ñu ngi lay woo ci làmb ji bu baax a baax. King iPhone Baye Fall kan borom Idaale moom tamit ñu ngi lay woo. Njaga bu jeex jàmm borom ngelaw moom tamit day sonn ci ñun. Ku ci mel ne tamit waa campement ñëpp jeex jàmm mi ngi leen woo. Waa Ndar xam nga waa ñaari tali yëpp nag jeex mi ngi leen woo. Serigne Dan Family moom tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax. Serigne Xaarim Wilaaya moom tamit. Laay Almaxtum borom Wakaam moom tamit day sonn ci ñun bu baax a baax. Suñu papa président moom tamit ñu ngi koy woo ci làmb bi. Ku ci mel ne tamit Metsop moom tamit ñu ngi koy woo ci làmb ji mu jàpp ci bu baax a baax. Ku ci mel ne Mansour bu Caatu Yaraax moom tamit ñu ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax. Waa taxi bagage tamit jeex mi ngi leen di woo di leen wax ngeen jàpp ci. Ku ci mel ne maire Mané moom day sonn ci ñun. Ku ci mel ne waa Mboore yëpp tamit jeex jaam mi ngi leen woo. Cheikh Mboore ak gars yi nekk foofu noonu.
Macha Allah. Doy na.
Maa leen woo ñoom Modou ñoom Wës Jàmbaar borom.
Kaan dem, kaan dem. Combat bu am solo la mbokk yi, le 12 lay am, le 13 juillet lay am ci arène nationale. Ñoom ñaar ñooy bëree combat spécial bi, te seen combat ñoom ñaar mbokk yi ñu ngi ko duppee ñi nga xamante ne ñooy Bawal sans frontière. Kon combat la bu am solo. Fallou Ndiaye lii la ñu indil jeex jàmm ak ki nga xamante ne mooy Boy Waranka le 13 juillet ci arène nationale. Kontaan nañ ci yéen champion. Allez merci, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi. Dañuy woo Assane Ndiaye, moom moo fi teewal promoteur yi ci gaawaay rek. Assane, nga ñëw ci deux mots nga wax ñu ci Fallou Ndiaye ak bis bi nga xamante ne nii ñu ngi koy waajal. Mais nga Mboro rapidement.
Waaw, di jaale sama koso Aliou Ba.
Waaw, Aliou Ba, waaw, magu Bac Seras.
Ak Baye Abdou Mbës magam daa.
Ak Baye Abdou Mbës, macha Allah. Aja foofu baax na. Assane Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax tey.
Assane Ndiaye rokide kam ngel gimano ko xaajaye.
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 Assane Ndiaye rokide
kam ngel gimano ko xaajaye.
Waaw Assane, loo wax? Maa ngi lay nuyu. Momo Ngom Mbaye ak Loum, jërëjëf.
Ñi ngi sant yàlla bu baax.
Waaw.
Jullit yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Ñoo ngi sant Serigne Touba bu wér. Maa ngi félicité Fallou Ndiaye. Waaw, maanaam bis bi niñ ci taxawee daa bëri. Fallou suñu rakk la, suñu frère la. Loolu rek doy na cër. Mu jëlaat bis bi. Mu jël.